Loolu noonu nga mel, dangaa mën a fen. Xaw ma loo ñamal Antoine wala xaw ma loo seq ak Antoine ba chaque jour rek ngay ñëw duñu naan Antoine nee na Antoine. Antoine bu la waxee daf maa jox 2 millions wala bu la waxee daf maa nu ñu koy waxee daf maa jox passeport. Waaye yow Gabriel, yow bu ñu ma joxee passeport ak bu ñu ma joxul passeport, Gabriel, lu sa yoon? Ba ngay jot koo gis rek nga woo ko téléphone na ko jox nañ ko 2 millions, jox nañ ko.
Am na fi chroniqueur bu siiw bu jigéen bu daan saaga Ousmane Sonko ci télé bi, may nañ ko kër Point E.
Bamba Kassé noonu, ñuy Ablaye Der noonu, ñuy jàpp ay turu nit ñoo xam ne ñoom dañoo amoon ci moom yërmande dong bëgg koo jàppale. Te Ablaye Der, ñooñu, ñoom Bamba Kassé ñooñu, ñaata yoon la ñu yónnee seeni Orange Money ay famille yu aji, ay famille yu aji, ay papa yi aji, ñu ko yónnee ay 50 000, ay 100 000 Orange Money. Loolu fekkee naa ko lu dul benn di ñaar. Te ñoom ay journaliste kese lañu, ñoom sax def nañ ci. Donc buñ toogee ba ñuy weer seen tur naan leen ñoom ñi ngi def nii, ñi ngi def nii, di leen yàqal. Te man see leer na ma leer na lu dul benn di ñaar, toog naa ñoom ñuy envoyé ay famille yu aji dimbal ay 50 000, ay 100 000 Orange Money.
Fu ñu jaar ci àdduna, lu ñu dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xar wala taal nekk, boo déggoon ni sax damaa teg fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp. Nu ñu koy waxee, da nga waroon bàyyi lépp, làq ma si ginnaaw, défendre ma boo pare ba loo ma mënti wax nga wax ma ko. Mais nga dégg tëll rek ne damm na, commencé di yàq.
Bamba Kassé, Ablaye Der, Ablaye Der, Françoise Hélène mosul xam ne Ablaye Der xam na aji. Aji moo nettali yépp Bamba Kassé, Ablaye Der, Bougane Gueye Dany, fekk ñooñu ñëpp aji moo tudd seen tur, wax ko Françoise Hélène, Françoise Hélène dem live leen. Xamu ko, wax ko Françoise, Françoise xam na koy laaj Diop, xam na ne kilifa la. Bu chantage laaj amul xaalis, day dem live ko wax laaj Diop ni, laaj Diop ni loolu la def Bamba Kassé ak ñeneen ak ñeneen. Genre nit la ndeke moom iPhone bi mu yoroon sama téléphone la, kilifa yi ci nekkoon, sama xarit yi nekkoon ci góor, jéem na duggante ak ñoom bay mbaraan ñi wala di ëffal ñi ak ancienne copine am masseuse yi. Xam nga aji ba tey waxuma ne kii Yoff moom moo ubbi restaurant bi, man police sama ko wax. Adji Sarr ba tey waxuma ko.
Bu ñu emmerder, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour da ngay xaru, da ngay xaru. Tu peux te suicider. Tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours, les gens meurent dans ce pays, ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañule, gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider, 2 atu Yàlla ngay tàggoo, tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis, bëgg coow, bëgg dokkaat, indiwaat coono ci réew mi rek, nga naan damay xaru, damay xaru, lakk sa matelas, woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk ak dañ maa ni di fen. Fen ngaa fen a fen ba jaxase réew mi, jaxase nga réew mi, jaxase nga nit ñi, jaxase nga askan bi. Mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo, da ngay fen. Saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans, chaque mois damay xaru, damay xaru. Gis nga ñi ñoo yambar, dañu la waroon rey benn yoon, noppal ñëpp, et on rendrait un service à ce pays. Seet siwuma la, boo lakkoon bañ lay suul sax, jaale siwuma la. Dégg nga, munoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans. Saa yoo banquee, bëgg coow, bëgg yëngal réew mi rek, ne waaw damay xaru, damay xaru. Xarul et tu nous emmerdes à la fin.
Gabriel, lu sa yoon? Ba ngay jot koo gis rek nga woo ko téléphone na ko jox nañ ko 2 millions.